Bismillah. Am na yenn ci ay sëriñ day kilifa diine, waaw, yoo xam ne dañ leen a war a jubbanti nag laa la wax. Maar di taali réew mi quotidien ne en tout cas am na ci ay manifestation yoo xam ne day yu miti lool, yoo xam ne ni mi ko nañ ko nag ci dimanche gi ñu génne diggante askan wa yeewoo ca joxin ga ca diwaanu Fatick la ak takk der ya. Maar di taali, waaw, dama ne la am na ci genn góor goo xam ne daa mujj dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. La ilaha illallah. Grenade lacrymogène ko rey. Yéene kaa gi ne dama ne la askanu joxin googe, waaw, ñoom daal la ñuy sàkku daal mooy Serigne Bara Sène ma nga xam ne moo fa ne te ñu koy tuumaal ne moo bëgg a yàq diggante bi nga xam ne moo doon dox ci diggante jullit ya ak suñ mbokk chrétien yi. Cheikh Bara Sène moomee la askan wa ca boppam kon bëgg ñu jëlee ko fa, na fa Cheikh Bara Sène jóge laa la wax. Ñëw te gis nga nag te jàppal bàyyil yooyu, waaw, lu ci tolloo 14 doomu aadama day bokk na ca juróom benn gendarme am nañ ca ay gaañu gaañu laa la wax. La ilaha illallah. 39 yoo xam ne day teg nañ leen loxo. Le Soleil yéene kaa ne Cheikh Ndigal Sène mi nga xam ne moom mooy baayu Cheikh Bara Sène, waaw, daal dinay dakal projet yi nga xam ne moom la doom ja amoon kon ca dëkk ba. Le Quotidien yéene kaa ne Cheikh Bara Sène moomee, waaw, ca gàddaay la jëm de, day jógee ca dëkk ba de, waaw, ginnaaw joxin. Le Quotidien yéene kaay nee na ah fit lay daal dinay dooraat nag ca Ndengaleer. La ilaha illallah. Saison 2 ba dama ne la benn vigile boo xam ne bu sédiment la, waaw, am na ca ay gaañu gaañu day maar di taali. La ilaha illallah. 24 heures yéene kaay ne dëgg la, Ndengaleer day ca safara la toog laa la wax, ma ngay tas tasi de. Jàppal bàyyil yoo xam ne ñoo doon dox ca diggante ñoo yor wàllum sécurité sédiment googe ak béykat ya. Looloo tax ba chef de village ba day daal dinay woote tey jile réunion. Moom chef de village ba Ablaye John ci Libération yéene kaay, waaw, nee na suñu suuf si duñu ko bàyyi day te duñu ko joxe ëllëg nag laa la wax. Xoolal leen ma gone gi lée di Ibrahima Sène, ca digg bopp lañ ko gaañ, yóbbu ko ca l'hôpital. Source aané dama ne la réew mi ci boppam kon moom moo tëju ci am suuf su yëngu. Foo dem coowal suuf la laa la wax. Demal ca diwaanu Kayoor gële wala ba yegg ba Casamance, dama ne la yeggal ci askanu Lébu gi, collectivité Lébu, waaw, muy Siin ak feneen ak feneen sax, coowal suuf saa ngi mel ni tulleeg male. Waaw, mais parce que liggéey amatul ci dëkk bi lée. Sidiya Ndiaye, syndicaliste ci Vox Populi, waaw, nee na gis nga président Macky Sall mi naan ay senior mënuñu fee nekk di liggéey te ay xale ba léegi ni amuñ liggéey, ña ña patiti patata. Waaw, mais président Macky Sall moomee naan ay senior te moom ay vétéran daal di koy wër, moo jaaxal ñëpp. Ay nooxóor di ay dinosaure yoo xam ne ay millions yi millions la ñuy def ci ñoom weer wu dee wu ne. Aya bi mag sa talakurus. Sidiya Ndiaye yemu ca, ndaxte nee na président Macky Sall ci boppam waxam joojee mu wax day yeyul kenn, convaincreul kenn. Ay senior il faut waaw bu ñu demee retraite xale yi mën a am liggéey, kon ñooñee bu ñu demulee xale yi kon du ñu mën a am liggéey, moo jaaxal ñëpp. Sidiya Ndiaye ne waaye parce que ñun nag dañoo amul ay leader syndicaliste, ay xuusma ñàpp la ñu yor. Saa yi bu ñu yeggee ci président Macky Sall yóbbu ay kayit mu daal di ñu koy delloo laa la wax. Enquête yéene kaay ne xoolal ma presse bi génn nañ ca mbedd ma démb day toroxtaange coono loo xam ne nag moom la journaliste yi di dund ni lé moom lañ doon ñaxtu de. Birahim Seck day ci Direct News, waaw, ma ngay ñaxtu nag ci 120 milliards yi nga xam ni kon bari gool da koo war a fay impôt. Birahim Seck ci 24 heures ne agence judiciaire de l'État laay waxal, ne ko gis nga bis boo defee taxas féete genn wet mbirum parparloo ci ñi ngay jël ñu war a défendre intérêt Sénégal ba Sénégal lam ca waroon a am kon du ko ca am, alal ji leen mes mooy suñu lempo gi ba Sénégal ñàkk digganteem ak bari gool ci kanamu tribunal arbitral bi lée lu njiigi bu ëllëgee yow ay ñàkk. Ca jamono jooje Le Soleil yéene kaay nee na élection yi day auditeurs internationaux yi ña nekkoon ca fichier électoral ba léegi nag carte gi leer na, nee nañ lépp a leer, fichier bi amul benn jafe-jafe laa la wax. Laas ah gars yi ñoom loolu lañ wax de, nee nañ amul benn doublon, amul benn mineur ci fichier bi, lépp nice good fine laa la wax. Looloo tax nag ba front de résistance ba day danañu jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi suba ngir wax nit ñi yeneen i lëndëm lëndëm yoo xam ni kon am na ca mbir ma. Waaw, tribune yéene kaay ne dogal bi nga xam ne nag waa CEDEAO daal dinañ koy jël ci mbirum parrainage bi, waaw, Africa Jom, RADDHO, Ligue sénégalaise bi la di xeex ak yelleefu doomu aadama, nee nañu Ismaïla Madior Fall kaddu yi nga xam ni kon moom la yëkkati kon ci tribunalu CEDEAO googe jaarul yoon te du ay waxam nag teg ca. Maître Abdoulaye Tine day ci Vox Populi nee na gis nga affaire parrainage sax dañ koo war a maintenir, waaye nag waxtaanee ko te génnee ci lépp loo xam ne nag day laaleeg mbirum calcul politique laa la wax. Xam nga fi ñu d'accord lee ci système bi day ma yow parrainage boo xam ni xëy rek daal di koy imposer nit ñi waxtaanee ko kenn gaw su ko ma ci 24 heures yéene kaay, waaw, nee na Macky Sall day waxam jarul dóor sa doom de, déedéet, mais yow juróom-ñeenti atu yàlla yow Macky Sall lijjanti woo xëyu xale yii, xëyu gone yi, waaw, bëgg a xëy tey bëgg ñoo gëmloo ne ñu mën nga ca dara. Waxuma la sa kàddu yi nga xam ne moo la Macky Sall di yëkkati de, waaw, gaw su ko ma day mooy wax nee na waaye da ngay gis ci Macky Sall mi lée am tele incapacité Macky Sall mënul régler jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la Sénégalais di dund. L'Observateur ne Macky Sall communication bi la mu jël nii, Ibrahima jàngalekat la kat la, waaw, nee na gis nga boo jiitee réew, rawatina nag réew mi tollu fi le nit ñi waruñoo def seen xel ne yow daal da ngay attaqué rek. Momar Thiam day jàngalekat, waaw, nee na Macky Sall ci boppam day terroriser askan wi laa la wax ci genre kàddoom yi muy yëkkati quoi.
Ibrahima Bakhoum ne déggoo leen ma dee ci L'Observateur. Gis nga Macky Sall neex na xare laa la wax, dafa war di ànd ak dal. Macky Sall war a gën a ànd ak dal ñëpp nag laa la wax. Il a l'obligation d'être plus calme que tout le monde. Booy benn ñaar, gis nga li nga mën a wax ci olof mu jig la bilaay fekk ca français ba de. Déedéet, man Ibrahima Bakhoum daal li may xelal Macky Sall bu beneen yoonee bu demee bay wax yéen nii, gis nga boo koy wax ci olof mooy gën a jàll ko français bi de. Kon nag yéen ñi jege Macky dégg ngeen alerte yéene kay day nañu xoolal ma ca Kaffrine gële diggante parti socialiste ak waa kër Macky Sall di APR day xuloo ba door na de, parce que Abdoulaye Wilane yekk na lu mel ni xamee Macky Sall mi la ba noppi nag daal dinay sàkku ci Macky moomee mu yar ay ministre am ak ay fonctionnaire am. Xanaa wax ja daa am borom. Ay nitu Abdoulaye Sow day ci 24 heures nee nañ Abdoulaye Wilane tojaangeem yii yàgg na ci moom cay Saloum ca jamono joojee nga xam ne Saloum am na ñuy reyante day. Évidence yéene kaay nee na Moustapha bi tey day ca diwaanu Nioro ge ah moom day ma ngay dimbali imam ya, daara ya, hôpitaux ya ak jumaa ya ci noguli loolay dëgg de Moustapha bi tey. Waaw, tribune yéene kaay ne waa Sen TV ak waa Zik FM day defati nañ seenuk manin de, raw nañu gaay jiitu leen door leen sànni karawaas ñëf. Dama ne la sondage su Kantar 2020 Sen TV ak Zik FM day ñoo jiitu, ñoo ne ca kaw ba tey. Ah, kan mooy jiitu keneen? Waaye mbir moomee yéene kaay gi nee na sacrifice la gars yi def de, dëgg la, waaye itam ak engagement, ay investissement yu diis, jël ay nit ñu mën seenu métier, professionnalisme daal di taxaw ngir dugg ci xolu sénégalais yi nga xam ne kon ñoo leen di seetaan. Dëgg la, télé ba Sen TV day daal di execo ak lii di TFM bu Youssou Ndour, waaye rajo ba moom Zik FM ah gars yi seenuñu ko sax non, foofu moom amul débat. Deuxième ba Novelas, troisième ba Zi Magique, quatrième ba Magic TV, cinquième ba Canal Plus Sport, cinquième ba Suñu Yëf, sixième ba Walf TV. Waa RTS a jël ndaare ndaare buntu u ndaare ca yàlla. Waaye nag Bougane Gueye Dany na xam ne ak lu waa Sen TV ak Zik FM jël P P P P P P P, loolu du tax ñu fàtte pétrole bi de, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Sendwave.
Na leen Aquatech abal ndax dañoo gis ne facture yi cher na, ndox mi dañu koy séddalee dara aw ci yoon doy sëkk nag ngir ñu yëkkati seen kàddu di yëglu. Moussa Mbodj moo yor seen kàddu, ñu teewlu ko mbaytal xuma.
Depuis Aquatech ñëw, ndox mi ni mu war a dikkee dikkewuñu ba pare, facturation bi cher na, ñu ngi ñuy jaay mètre cube 250 francs. Boo comparé ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ville yi, foofu la gën a yombe, te ñun ci dëkki kaw lañ dëkkee, suñu doole bëriwul. Branchement yi nga xamante ne bii depuis Aquatech ñëw, ça fait 2 ans, am ndox warul ñëw ba fii ci buntu forage Anen bi, ñu koy jël di ko jox ñeneen nit. Tey ñi nga xam ne ñoo dëkk Anen ak li wër Anen mënuñu see jariñu. Am na neuf forage yoo xamante ni bii ñun dem nañ ba foofu ba gis forage yi, ñu koy jox ñeneen ñoo xamante ni bii gënuñu cee yey. Kon tey ñun li ñuy wax mooy Aquatech na fi jógee. Mënuñu nangu Sénégal fépp foo xamante ni forage am na fa, Aquatech tekki loxo. Li ñuy wax mooy Aquatech na dem, na dem a dem.
El Hadj Mamadou Mansour, maa ngi laa nuyu. Aquatech la ñuy jox ñetti baaraam sa commune bu Anen, mu mel ni kon coowal ndox mi ci dëkki kaw gi mu njaw mu ngay wéy di sa desu xambin.
Xanaa kay manifestation ti ganee na ti. Aquatech mi jógee Canada am fi bàjjen jóge fi samp mu ni faax muy def lu ko neex. Waaw, est-ce que gis nga benn gox ci Sénégal bu Aquatech di exploiter seen ndox te askan wa manifesté wuñu te amul coow? Te gisuñu fenn fu Aquatech gasub forage wala mu indi fay jumtukaay wala lenn. Ñu daal gis nañu ko mu ñëw fekk ay forage yu noppi ba noppi, ay comité de gestion nekkoon fa, waa OFOR yor ko, ñu jël ko jox ko ko mu koy exploiter. Aquatech li ñu ko defal Sénégalais bu ñu ko defal nga nekk millionnaire wala milliardaire. Ni muy gérer ndox mi yomb na, day ñëw fekk localité yëpp ñëpp di am ndox ak facture yu yomb bay bëgg a dee. Aquatech bu ñëwee li muy jëkk a def mooy day daal di séddale gox yi, ñii guddi la ñuy am ndox, ñii bëccëg la ñuy am ndox. Xaw ma day sakkanal ci consommation wala déet. Mu soog a ñëw ci facturation di jouer ci ay jours ci biir mois bi. Comme par exemple day calculer le 29 avril bi ñu génn ak le 2 juin. Xam nga loolu benn weer doo mën ci muy mois de mai, parce que le 2 juin ak le 29 avril benn weer la ak 3 fan. Léegi nag yow ci sa gàtt xel da ngay foog ni 2 mois la wala 3 mois. Dafay jouer ci facturation ba noppi. Foo doon fayee 2000 francs, foo doon fayee 2000 francs, da ngay fay maintenant 8000. Oui, ba noppi OFOR daf la doon jàppandalal, parce que xam nga eau rural la, ñu nekk ci kaw gi xam nañ seen doole fi mu toll. OFOR daf leen jàppandalal yenn saa yi ñu am problème ci facturation, ñu defal leen moratoire wala beneen facture sax fekk fa ba ca des, ñu fàttali la ni am nga fi ñaar, ñëwal fay ko. Yooyu ay jàppale la ci kaw gi. Aquatech day couper ndox, facture am dafa cher te du la may benn délai. Te li may wax nii du lu ma waxantu wala lu ma làmbantu, man damaa bokk ci victime Aquatech. Moo tax man ñu doon manifeste, su ma leen yëgoon dama cey bokki. Suñu gox bële moom tent baab ak li ko wër, Aquatech yàq na ko. Léegi nag aw askan amul lu dul dénoncer.
Bu gisee ñu koy exploité, bu doon ay doomu Sénégal sax wala ñu dëkk ci réew wala état bu Sénégal, am nañu droit manifester, dénoncer ni ko sa gestion baaxul. Mais surtout Aquatech, mais Aquatech mu ngi muucu deretu ñi nekk ci wàllu kaw gi. Et puis bëgg nañu xam ci yenn modalité la OFOR di joxe gestion wu ndox mi waa Aquatech. Pour lan la, ban dafa war a leer. Te même njublan googu am noonu am na ci côté même Sen'Eau. Am na gestion ndox mi yoo xam ne ay commune comme fi ma dëkk Ngexoox, OFOR moo ko yoroon. Mais dañu jël gestion beeg moyens yeeg forage yeeg yépp teg ko ci loxo waa Sen'Eau. Askan wi xamuñu ci yenn modalité la ñu ñëw indi seen ay changement, tabax fa benn nekk wala ñaar, téye ndox ma. Nu leen neex la ñu koy exiger askan wa ci wàllu changement wu compteur, doo xam yenn condition la ñuy teg. SDE moom ñi dem ñi dëkk ci côté fii boo génnee Dakar, côté Jandeer ak yooyu. Mais laajal kenn ku bëgg a branché ndox ci Sen'Eau, laajal ñaata la la Sen'Eau di fayeeku pour nga branché ndox. Ay 1 million, ay 1 million 800, ay 2 millions. Man mën naa la wan ay compte, ay factures yu ñu envoyé ay nit pour xëccal leen ndox. Ñooñu mënoo gëm ni ñi Sénégal lañ nekk. État bu Sénégal faut mu nekk responsable ci yenn yi askan wi di nekk ay victimes. Sénégalais yi sonn nañu, ah, sonn nañu ci société étrangère yi mu ci seeni ay deret, état bi di seetaan. Jaaduwul ñi doon manifester ndax Aquatech li ñuy wax dëgg la, Aquatech mu ngi mu ci deretu ñu nekk ci kaw gi.
Leer na Siré.
Waaw, xam nga mooy li Mansour wax, mbirum ndox mi fii Sénégal dafa am problème de gouvernance. D'abord yenn wul maanaa ñu ni waa réewu taax ak ñi jege taax, urbain, périurbain, yéen ci tuyau bi ngeen di naan, yéen waa àll ba ca teen ba ngeen di naan. Loolu yenn wul maanaa. Donc amoon fi ay projets yu fi amoon, canal du Kajoor mi ngi ci, canal du Bawol mi ngi ci. Donc en réalité yooyu nañu war a revivre, defar, jublu ci pour que waa taax ak waa biir réew ak waa àll ba yëpp di mën a naan naanandoo ci même tuyau. D'abord mooy première kii bi. Deuxièmement bi, ñi ngi wax Kër Momar Sarr. Kër Momar Sarr, bu ñu ko xoolee ba xool capacité am dëgg dëgg dëgg, 200 mètres cubes la par jour. Te loolu ça c'est à peine suffisant pour 1 million de personnes. Donc axe Dakar la, Thiès ak Mbour. Problème bi am fondamentalement ci affaire ndox mi mooy chaque année Sénégal dina perte lu tolloog ci 20 milliards de mètres cubes yoo xam ne day jóge ci fleuve bi dem ca géej gi. Loolu mooy enjeu stratégique. Loolu tant que capté wuñ ko, ñu jéem ko dugalaat ci réseau hydraulique yi, problème yi ne ñuy am. Parce que lu tax mooy tey jii lan moo tax gars yi bëgg ñu? Parce que dafa laaj ay investissement. Xam nga yow mënuloo jëlee.
Nan la ñuy perte ndox mi?
Voilà, parce que en vrai gars yi defuñu benn système.
Dex bi.
Waaw, defuñu.
Ñoo ko bénéficié comme ñu ko bokkal Gambie ak Guinée. 26% yi Sénégal war a moom. Ñu ne ko loolu yaa ko moom pour jëfandikoo ko yow ci sa mbay, ci sa ndox. Sénégal 3% dong la siy jël.
Justement.
La ci des lépp ci géej gi lay
Ci géej gi lay dem, parce que dafa laaj ay investissement yoo xam ni gars yi nanguwuñ ko def.
C'est kese.
Dinañ ci ñëwaat. Ñu wutali sa faw ñu dem sa Ndengleer nag, sa département bu Mbour. Foofee xeexoo amoon na fa nekk rek démb ci altine ji. Fantasiro fasantek si kim nga ba dox ci diggante yenn ci askan wa yeewoo sa village baax nag sécurité bu Sédima. Bilan ba am nañu ñu sa jëlee ay gaañu gaañu yu metti, ñeent ci ay agent yu nga xam ne nii mënees nañu wax ne ñaar ci dañoo rek nekk ci diggante yu metti si askan wa. Looloo sabab nag askan wa ci boppam di sàkku ci nguur gi mu jël ci ay matukaayam. Ñu teewlu ca Mamadou Faye, kenn ci agent de sécurité bu Sédima.
Damaa toog ba vers 10 heures, ñu woo ma téléphone ne waa Jilaax, waa Ndingler ñu ngi attaqué sa gardien. Donc bi ñu ñëwee, bi waa Jilaax, waa Ndingler ñëwee, dañu fekk gardien seen poste yi, ne leen danañ fi jóg par la force, attaqué leen ak jaasi ak yet. Donc am na gardien boo xamante ne actuellement mu ngi hôpital, dañ ko gaañ. Fi mu nekk nii dañ koo gor jaasi ba ñu ngi ñaw loxo bi. Donc ma yaakaar ne mbir moom boo koy def du histoire, du ay yet ak jaasi moo koy defar, parce que nga fekk ay doomu aadama ñuy liggéey, nga attaqué leen ak jaasi, loolu lu ñu war a seetaan la. Donc te borom kër gi, monsieur Ngom, soxlawul xeex, soxlawul xuloo. Fépp fu muy waxee dafa ne man maa ngi waxtaan ak ñoom te xam naa ne ñëw danañ trouver un terrain d'entente.
Le député du peuple Ndengaleer tamit coow li amaat na. Mu mel ni kon nguur gi la ñu sàkku mu daal di ut ak saafara ci na mu gën a gaawee.
Unique et seul responsable, c'est l'État. Unique et seul responsable.
Tout à fait.
Ñaari commune la, commune bu Sindia ak commune bu Ndiaganiao. Délibération conseil municipal bu Sindia mooy jox Baba Ngom suuf. Ci biir suuf soosu Nee nañu def ci am lu bokk ci commune bu Ndiaganiao. Ok.
Village Ndingler.
Muy foofu ñuy wax Ndengleer, commune bu Ndiaganiao la. Xam nga ay Ndengleer ak Jilaax yooyu détail la. Parce que village ci ay tool ak yooyu ay xëccoo la yoo xam ne moo tax man la état bi la neex. Ñaari commune la, commune bu Sindia ak commune bu Ndiaganiao. Daje nañu ñoom ñaari maires yi, waxtaan nañu. Est-ce que solution am na wala déet? En tout cas Aly Ngouille Ndiaye dem na fa. Donc état bi xam na li xew parce que moom moo jël titre foncier jox ko Baba Ngom. Laata titre foncier bàyyi la woon. Da ko doon fay itam. Laata bail bi dafa nekkoon délibération. Délibération approuvée par le sous-préfet bu commune bu Sindia, parce que boobu communauté rurale la woon. Bi muy am suuf soos moom Baba Ngom. Ok, def na fa investissement ay milliards. Li am solo mooy ñu xam foofu ci àllu kibij boobu. Kibij la foofu noonu. Man boobi naa fa ba tàyyee. Fu ma xam la. Fan ban commune la bokk. État bi yomb na fi nekk nii mu dem tranché. Moom dong moo mën a indi solution. Day woo waa Ndiaganiao, woo waa Sindia, ni leen lii état bi moo ko moom. Moom la jox Baba Ngom parce que titre foncier la. Gis nga suuf bu xasee ba nekk titre foncier, commune bi moomatu ko. Waa Sindia moomatuñu ko. Waa Ndiaganiao moomatuñu ko. Population bi ñu war a yee nag pour moytu ñu instrumentaliser leen ci wàllu politique, la ñu war a waxtaanal.
Absolument.
Et aussi ñu bañ a bàyyi noonu force investisseur bi di noggatu baykat yi. Itam Baba Ngom milliardaire la. Am na pour investir foofu. Baykat yi duñu ay milliardaire. Dañu fay liggéey. Ah mais du tax nag ñu néewal leen doole. Dañu leen di yee, xamal leen fi seen délimitation yem. Mais duñu leen bàyyi noonu rek parce que ñu jaay leen doole, noggatu leen. Dafa laaj explication bu leer naññ boo xam ni mooy tax ñoom du ñu nekk victime. Te Baba Ngom du nekk victime. Loolu nag état kese kese moo ko mën. Conseil municipaux yi mënatuñu ko parce que dépassé na leen léegi. Mais faaw il faut ñu fàttali ni. Foog ñu fàttali ni li nekk foofu ci terre, li fa Ndengleer moom, c'est à peu près 3 %. C'est à peu près 3 %.
Jaajëf. Ñu àddu jëmale ci collectif bi ëmb kon enseignant yu diplômé yi nga xam ne ñoom seen la ñuy xaarandi moo di seen position de stage. Démb toogaanu ñaxtu la ñu amal ngir nag sàkku ci lu ni mel ñu daal say taxaw. 199 si la ñu toll. Mamadou Mané moo yor seen kàddu, ñu teewlu ko.
État bi dafa mel.
Ngi si jafe-jafe yi.
Ah, en tout cas distance su 100 mètres ñu lay laaj ay 1 million, 1 million 500 tamit ci am ndox rek.
Ma defee yéen a ngi nekk ci kii bi, ci tabax yi bees yi.
Tabax yi bees yi, non.
Ci guy
yi ngi ci côté cëriñ bi lañ nekkee.
Ay ja, ñu koy door stade Lat Dior bu Thiès nga xam ne moom rek la ñu validé ci jëm ci waa CAF ak stade yi ñu approuvé.
Ah, stade Lat Dior sax kenn validé wu ko maam. Ndaxte soo xoolee démb ci nag ab liste bi nga xam ne Confédération africaine bu football génne na ko, stade Lat Dior moo nekkoon nag stade bi nga xam ne Sénégal moom rek la am waxtu wi.
Moo nekkoon yaakaaram.
Moo nekkoon yaakaaram, te fu mu toll nii nag fourage daanaka kon yaakaaru Sénégal ngir nag dalloo fa lu jëm ci wàllum bëccëg gu njëkk ak ñaareelu bëccëg ci éliminatoire Coupe du monde dañ koy neenal kon. Te nag fan yu ñu génn rek, maître Augustin Senghor demoon na fa nag ngir nemmeeku liggéey fa ñu toll. Ñu dikkaat ci ak moom ci nag leeral ak liggéey yi foofu ci stade Lat Dior bu Thiès.
Maanaam gazon bi, ministre jël na ndogal pour tëj stade bi pour ñu mën koo defar. Ñu ngi ciy liggéey. Bu weesoo loolu tam, yeneen travaux yi ñuy defar mooy maanaam toogu yi nga xam ne mooy nekk si tribune stade bi yëpp day nekk, xam naa dina toll ci lu jëm ci ay 12 000 places yoo xam ne ñëpp ay day am ay toogu ak li nga xam ne mooy siège VIP pour loge officielle yi, muy nekk ay chaise moderne yoo xam ne vraiment loolu bu ñu ko amee, xar kanamu stade bi dina changer trop. Bu weesoo loolu tam, am na yeneen jumtukaay yoo xam ne dañu ko soxloon mu jëm ci ay toilettes, parce que doyul woon. Bu ñuy xool bu baax, tribune couverte bi rek moo amoon toilette. Quatre virages yëpp bu nekk day am ay toilettes. Ñu tamit def ay travaux ci li nga xam ne mooy vestiaire équipe yi. Gën a defar li nga xam ne mooy alentour yi stade bi, mooy parking yi.
Mais El Hadj nag, lii il faut nga commenter ko.
Lii moom jar
ci réew mi nag, wax fa dëgg neex Yàlla, ci Sénégal toll équipe bi jiitu ci Afrique amoo stade.
Kon da leen a bett.
Wax lii nag dañ ko waxtaane nag.
Stade Demba Diop kañ la daanu woon?
Yàgg na.
Tondi wuñu sax grava ba fa nekk ba léegi.
Léopold Sédar Senghor.
Amitié kañ lañu waxoon dañ koy defar? Kañ la ñu fa déguerpir woon mécanicien yi fa nekk?
Tuurukaay mbalit.
Mënut a nekk sax piscine d'athlète, waaw, d'athlétisme. Ñu def athlète sax mënuñu faa daw. Laqatukaay yi Samba Boy. Stade Iba Mar, yeneen stade yi nekk fii nag. C'est-à-dire que ñun question bi ñuy posé, ki ñuy interpellé, xam nga Sénégal dëgg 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 daal man xawma lan la. Chaque jour dañuy saluer bilan wu Matar Ba, di ko tàccu fii koo laal côté boo laal ci côté sport Dañuy magnifier liggéeyu Matar Ba, mais wan leen ma réalisation Matar Ba à part arène nationale bi. Mais mun nga nekk presque lu ëpp 6 at, 7 at, capitalu Sénégal amul stade, nga nekk ministre bi wàllu sport, te chaque jour foo laal ñu magnifier sa liggéey. Mais Matar Ba dañu defal bilan lan la liggéeyagum. Sénégal newoon naa leen dinañu xëy du ñu am stade. Yàlla xam bettuma woon, parce que stade Lat Dior bu Thiès, man 96 bi may jàng Al Azhar, bi ma doon def footing sport, foofu laa doon jaar. Fekkoon na stade ba màgget. 96 fekkoon na stade ba màgget.
Stade Lat Dior.
Donc boo ko defee ndëgër laay ba léegi si di fa dalloo ay compétition internationaux ak fi sport toll, façon stade ñiy tabax léegi ni mu mel, nga xam ni foofu dalloo ba du yàgg, parce que waa CAF dañuy xëy benn suba ni mukk. Léegi nag lay war a suuli Matar Ba, nañu defal bilan. Augustin Senghor itam li lay war a suuli, nañu baal ci quatrième mandat bu mu ko saxoo mu jëm kaw. Moom ba mu ko visité ba noppi, ba muy taxaw di xool sax, da ngay xam ni kii nekkul en l'aise. Gis ngeen image yi, image day wax, da nga xam ki nekkul en l'aise. Léegi nag état bi daal doy na waar, comme mënuñu amee stade bi ci des nag. Ma fi may jeexale sur 2 secondes.
Si ci ñam.
Muy stade Babacar Seye bi nga xam ni jot na waa Sénégal yëpp ni Mansour Faye, yow lii lan la? Teg ko ci suuf, lii lan la?
Pourquoi ça?
Ba ñuy xalaata délocaliser, non, du délocaliser de, parce que ku mënta tabax terrain football doo délocaliser. Mel ni da ngay jële fii dem def fii, amul délocalisation, sàkkal pexe la. Loolu nag moo war a dakk, parce que ni ñuy def stade Assane Diouf mu nekk laqatukaay agresseur, kaw sara taxawu fa, dara taxawu fa, yu mel noonu dafa war a dakk ci Sénégal, parce que fokk askan wi di xamal état wala nguur ñi fiy nekk. État moom dafay des toujours toujours, mais personnes yi nga xam ñoom ñooy succéder di ñëw ko dem, ñu xamal leen ni li ngeen doon suñu pouvoir la, ñu teg ko fi pour dénk leen ko benn moment, ñu bàyyi fi stade yi te tabax ay stade. Da ngeen bàyyi bilan Matar Ba bi ngeen di saluer te amul stade.
Di ko rafetlu.
Te bi stade Demba Diop di daanu ci kanamam la.
Pour embrayer ci affaire maître Augustin Tine, lii rek war na tax bu mu laaj sax quatrième mandat, parce que échec la ci infrastructure sportive yi ñu waroon def. Déjà tey jii ñu toog ba Sénégal amul stade bu mu kii, donc déjà échec la. Beneen bi mooy effectivement sëñ Mansour, mais mooy affaire bi nga wax, man ba may dégg ñu ni ñi ngi ci def ay rénovation, réfection ngeen ko tuddee, rénovation stade yi, mais boobaak léegi war naa mat presque 8 at. Boobu ba léegi mënuñu fexe ba kii bi. Et puis
gestion bi rek ça pose
xam nga Sénégal souvent dañuy wax ni football bi bu doxee, maanaam football bi mooy nañuy qualifié. En réalité qualifié boobu, à part qualifié boobu, man gisuma bilan bu effectivement ni nga ko waxee ministre sport bi def. À part daal Sénégal qualifié na ci affaire football, Coupe d'Afrique, Coupe du monde. Mais waaw, ak arène bi, mais sur le plan des infrastructures et puis si c'est mooy li saa yi wax, heure boo ko laalee, xaw ma nag seen gars yi nam la yéen sportif yi quoi, moo tax ngeen koy wax quoi. Mais man daal gisuma.
Ñu àddu.
Lii moom échec la. Président fédération échec la, ministre des sports, ñu toog ba Sénégal amatul terrain bu mën a football.
Yéeme na. Ayca, ñu àddu jëm rek ci phase finale Coupe d'Afrique des sourds muets.